الحمد لله الكريم سلمنا على استغال بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما.
Auzu billahi, bismillahi rahmaani rahim. Allahuma zakkirna kulla ma nasina wa allimna kulla ma jahilna. Kamil aqaidi wa kamil fiqhi maa tasawufi wa raqinu bihi. Mbokki, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mbokk yi ñu seetaan ci seen site bii di Saxum Touba, nu ñëwaat ci daare Saxum Touba ci seen téere bi nga xam ne mooy Al Axdari ci sarxab Jawharu Nafis. Tey di suñ juróom-benneelu numéro, nu toll woon ci baatu fen. Sëriñ bi détaillé ko, ndekete kon fen léeg-léeg mu war, ndax xam nga ki nekk taxaw ci buntu këram, waa ji dugg ci biir ni ko ku la laaj nekk nekkuma fi, daa am ñu may dàq. Ñu ñëw ni la anamu mi ngi fi, nga ni leen kenn dugg fi, ñu dëpp. Booba sawe nga ab jullit keroog, soit alalam wala deretam. Wax na wi dagan, wax wiñ sib, wax wiñ sopp, wax wi xaraam. Nee na nag nun ci suñ ngër mii, waxaala wax na xawmun aw gaay, kulluhu xabihun, fen léppam dafa xaraam. Wa huwa, wax joojukat fii mas abina ci suñ ngër miinu ne saxiixu, nee na mooy li wer. Kon nu dem ci bi ci des. Amaana miimatun, nee na lii di rambaaj nag moom te aka bari, hélas rambaaj moo bari. Gis nga système yii ci appareil yi ñuy jëfandikoo, am na nuñ ciy rambaaje te nit ki sax du xam ni kii li muy def ak rambaaj la. Ka koy suyee nag moom ma ngi koy suyee di féngal ay nit. Nit day dugg ci biir ba tàbbi ca histoire am wala diggante bi yàqu wala ñu mere ko ca, mu soog a xam ni moom ndekete dañ koo rambaaje. Dina gën a leer incha allah. Nee na rambaaj la daa man ba xasa ci ki jàng ba am xam-xam mooy lan? Fa naqlukal xadiisa, nee na mooy nga tuxal ay wax xaman adas ca fa mu xewe, waaye bi jiatil ifsaad yi, mais jubluwoo ci dara lu dul yàq. Ah sëñ bi, yow day diw de yaa ko def xarit, yaa ko def mbokk, waaye deful xarit. Ah waaw. Waxu moom aqbahu, nee na moo gën a bon moom rambaaj min xiibati ci jëw, kama sharahu suyuux, comme ni ko sëriñ yi nettalee. Te hélas jëw, benn bàkkaaru jëw, yenn ulama yi nee nañ mi ngi tolloog 30 bàkkaar yi njaaloo. Maanaam bu nit ki njaaloo benn weer, un mois, bu su bu ne mu njaaloo ba weer wi dee, nga jëw benn jëw, yéen a tolloo bàkkaar. Am na ñu wax ni ëpp na ko 40 daraja, am ñu ni 30 daraja. Kon te pourtant yow mi nga xam ni yaa ngi jëw dëkke ko man ko lool, yaa ngi xas kii njaaloo, ndekk yaa ko ëpp bàkkaar. Waaw, mu ne nag rambaaj ci boppam, boroom xam-xam yi nee nañu moo gën a bon jëw. Li kaw ni ndax nee na lii di rambaaj tusabibul adawa, day sabab ak noono. Waaw, xam nga da ngay bëgg nit ki lool, ñi ñëw wax la ci xibaar boo xam ni wax dëgg Yàlla yow la ko wax, ndekete dara amu ci, wala wax ju rafet la woon ñu ñaawal ko. Fa laa jóge léegi léegi léegi, diw nee na nangam, diw fekk na ko. Mais yow boo ko waxul dara di nga ko noonu, di nga ne waa ji bett na ma trop, bett na ma trop. Kon day sababu noonu, day sababu noonu. Yow mi rambaaj ba waa ji yëg yaa ngi koy rambaajeet, gis nga tax nga waa ji bañ la parce que yaa ngi koy rambaaje. Ñoom ñaar ñëpp kenn ku ci nekk day bañ morom ma. Bu ñu xamee ni da ngay rambaaje rek, yow la ñuy bañ. Wal buxdu day sabab ak mbañeel bayna naasi, ci diggante nit ñi ngay rambaaje, wa shaqaawa ak texeet. Wax ya moom rambaaj daal dalal asiyaax yi, nee na ci njàngaleem sëriñ si summun, nee na posen la, dangar la, taqatul buy raye. Allahu akbar. Tiryaaquha, nee na li koy mocc nag dangar jooju, al iraadu anha, mooy nga dëdd ko wan ko ginnaaw. Faqiloo, xellu leen. Mooy kon rambaaj bi bu ñëwee Di wax, teel koo arrêté, wax lu rafet ci waa ji nga xëy moom la lay rambaaje. Waaw, am na benn kilifa boo xam ni bu gaa yi toogee fi wetam ba yàgg mu dégg ñuy jëw, danaa taxaw leen, taxaw leen, gaa yi diglu, mu ni xaaral ma yónnee leen mburu ca bitig ba. Lu mu bëgg a wax, xam nga jëw, Alxuraan dafa wax ni mi ngi ñëw ci kanam, moo nit ki faatu ñu war koo suul, au lieu ñu suul ko waaye nga dagg yàpp wa di lekk, parce que jëw moo lekk yàpp nit ñooy am. Léegi nag sëriñ bi boo nekkee fi wetam tàmbalee jëw, mu wax ni ah, xaaral ma yónnee leen mburu ngeen boole ko ci, loolu mooy tegtale ni kon yéen a ngi jëw. Ndeysaan bu ko waxee rek, rawatina ñu fa nekkoon ay jànkat lañ, ñoom ñëpp dañuy rus nag, xam ne sëriñ bii xikma bii nga xam ne moom lay jëfandikoo, ku yebbu di ko bàyyi xel. Gis nga kon nee na rambaaj nee na danga koy bul ko may bunt bu mu jaar. Nee na loolu ngay mocce tooke ju bon jooju di rambaaj, ndax daa mën a tas lool lool ab famille. Rambaaj tas na sëy, rambaaj yàq na diggante sëriñ ak taalube, rambaaj tas na daayira, rambaaj tas na association, rambaaj tas na lu ne. Loolu nag kon mbokk yi nañ ko bàyyi xel bu baax. Mu dem ci li ci des, mu ni wal ujubu ak aaw muy naw jëf, wal xiibatu ak jëw, wala buxdu mbañeel, alxasadu kiñaan, aydan ba tey bokk na ci wa sumaatu ak ndéggtal, naxaa tere na anha ci yii mu wax asamadu Yàlla. Allahu akbar. Aqiqatul oj bi nee na nag dëgg-dëgg nag oj bu ñu ko dee wax te bi dàmmi ay ni bu ñu koy bind ayn gi da nga koy maska maska lonk, wa bi sukkoonil jiimi, jiim gi tamit ñu maska maska néeg doona may ni. Nee na mooy maylu ila nafsi maal ixtisaami, nit koo xam ni boppam rek moom jàpp na ni moom mooy lépp, mooy fépp, moom dong, kaneen ku dul moom yëgu la, te ñëpp dañ ko war a jox cër. Dafa orgueil, alkibru. Te suñu boroom am na fu muy waxee ni li nga xam ne moom mooy rëy mooy sama mbalaan. Nee na ku ko xëccoog man danaa la sànni ci sawara. Alkibru ridaa yi. Kon atakabur nag moom la jaam mën a am, waaye kenn kenn réyul ku dul sunu boroom subhaanahu wa taala, ndax allahu akbar, Yàlla rek moom moo rëy. Am na ñu koy firee noonu, au lieu Yàlla moo gën a màgg, mel ni daa am leneen lu màgg, waaye Yàlla dong moo màgg, mooy allahu akbar. Kon bokk na ci màndarga yi nga xam ni melokaan yi nga xam ni sunu boroom subhaanahu wa taala moom moo ko jagoo. Nee na dëgg-dëgg nag mooy maylu ila nafsi ma ixtisaami, ànd ak rëy rëy lu laxaa ñeel ko. Waaye nee na li nisyaanika, xanaa dangaa fàtte zal anam borom mbindeef yi. Waaw, ndax waa ji nga xam ne mi ngi fëgg dënam, li mu def xanaa daa fàtte ni Yàlla moo ko jàpp ni la loolu. Bu dee alal jum joxe yoo xam ni kenn joxewu ko, xanaa daa fàtte dogalu suñu borom. Bu dee xel la mu am wala xam-xam bu bari ba jàngal ñu bari, di yéem nit ñi ak lu man di def ba di ko xool ba di ca gis boppam, waaye xanaa daa fàtte borom bi. Am na fu Sëriñ Bay Jaxate di waxee, di wax banaa gopp buy naw mbayam. Ab gopp mooy li baykat bi yor buy bay, loolu moo tudd gopp. Yéen ñii niñ ko mën a waxee mooy maanaam big bi, boo fekkan ma bind ci big bi, bind mi rafet lool, ma teg big bi, boo ñëwee looy wax? Dooni big bee mën a bind de. Aha, loolu mooy nit, nit big la. Maanaam borom bi subhaanahu wa taala moom boo rombee gratte-ciel bi, loo romb lum la yéem yéem yéemal borom bi subhaanahu wa taala, moom mi jël xel jox ko doomu aadama mi mu mën a jaxasee ndox ak suuf, fer, nangam nangam, bois, ba ñu mën cee def loo xam ne tudd na étage. Bul yem maçon. Loolu mu ni yow maçon bi, yow mi yéem sa bopp Nee na xanaa da ngaa fàtte Yàlla borom mbindeef yi? Ndax lan? Nee na nag dawaa uhu, nee na liy faj rëy rëylu boobu, ilmu ko mooy yow xamal ni annal amala, naka jëf ji ngay naw, waa ji ngay naw, li malikil anaam, nee na Yàlla mii borom mbindeef yi moo ko def. Jàlla wa ala, nee na Yàlla jàlla màgg na, wa ala te ëpp na xel. Wa annahu, naka moom jëf ji, maa silta yow dañoo de yow nit ki saa taqsiirin di boroomu gàtteñ lu fii ci moom. Walam taji te nee na participé woo bi ka naqiirin lu tolloog naqiir, li muy tuuti tuuti yow defoo ko ci mbir mi. Waaw, xam nga waa ji soo fekkee ni dañ koy naw ndax lan, moom de day julli 10 ràkka, ràkka bu nekk 10 xisib. Waaw, bu keneen ñëwee nag ràkka bon mu jàng nag 12 xisib. Kooku waaw, bu keneen ñëwee jàng nag 15 xisib. Masalan lu fi waay def gàttañ lu nga ca, ndax mën na faa gën a rafet, mën naa gën a yàgg, mën naa gën a baax. Kon ndekete loolu nag li ciy may nit ki mu mën koo xam mooy fokk mu am tawxiidul xaas. Tawxiidul xaas nag nga xam ni ni ngay waxee noonu ngay dunde, ni ngay dunde noonu ngay waxee. Bu njëkk mag ñi dañoo amal lu ñuy wax tarbiya, tarbiya nit ki ci seen ishaaraat yooyu, tarbiya nit ki ba mu xam maarifa, ba mu am dara ci maarifa, xam Yàlla, ba tawxiidu rububiya mu xàmmee ko uluhiya, ba am tawxiidul xaas, nga xam ni moom ci boppam xam na ni nekkul, moom amul, borom bi subhaanahu wa taala moom moo fi nekk, ndax mooy awal, mooy aaxir, mooy saayir, mooy baatin. Kon moom moo ndar képp lépp loo xam ni nit ki dina ca gis boppam, waaye boroomam subhaanahu wa taala moom mi sottal loolu moom la ca war a gis. Loolu nag beneen domaine la boo xam ni gaa yi ko xam-xam nañ ko, di ca def ay waxtaan yu xóot ngir nit ki effacé wu, indi boroomam teg ko. Bu boobaa nag dina wér nag ci mbooleem jikko yi nga xam ni day ne ci xol, di doon ay virus yoo xam ne day yàqu xol, ba nit ki jaamu Yàlla yi muy def yépp ndeke mi ngi primé te yëgu ko, ndekete amul antivirus. Antivirus nag moom mooy tawxiid bu wér boo xam ne virus bu dugg ci sa appareil bi, sa xol bi rek, da koy daal di détecté, daal di koy dindi ala kulli xaal. Mbokk ci Yàlla, kon nee na fii jan bi ma alayka min aqil jalil walam tajih bi sarratin wala fatil. Nee na yow daal amoo dara loo def ci mbir mi nga yéem bañ la ci yéem, lépp sa borom moo ko def. Lu toll ni sara sax defoo ko ci. Ndax lan? Xam nga big bi man su ma ko tegoon fii lu yàgg-yàgg fooy bi benn xaraf du ci dem. Yàlla tamit bu téyee loxoom ci yow doo noyyi ba mën a def dara ala kulli xaal. Loolu muy lu mat a bàyyi xel ala kulli xaal. Kon mu teg ca nag mu ni wa anna man ala siwallahi i'tamad anhu taxalla wa tawaa yawma nakkat. Wa anna man, képp koo xam ne i'tamad, sukkandikoo na, ala siwallahi, ci lu dul Yàlla, taxalla, mu summeeku, anhu, wëlis ko, wa tawaa, te dana alku, yawma nakkat, bisum njàqare ba. Allahu akbar. Kon nan bàyyi lépp ak Yàlla subhaanahu wa taala. Lu mu dogal nanu neex, lu xew nan gëm ni moo ko dogal. Wa annahu, te moom day yumkinu, dana jàppandi, an laa yuqbala, mu bañ a nangu moom Yàlla, li kasratil ilali, ngir bari ay défaut, ay wàññeeku, ay ràgg fii ci jëf ji. Fàqil xelul mooy nee na jaamu Yàlla gi ngay naw, est-ce que Yàlla nangu na ko? Mën naa am, am nay défaut. Juróom-ñaari état yi ñu waxan keroog yépp mën naa am yow muccoo ci. Waaw, te xamuloo ci dara. Kon loo ci naw? Ndekete kon amul jëf ju waay di def ba di ko naw. Waaye nag Iblis moom du bàyyi nit ki. Saa yu jëf jotee, jaamu Yàlla jotee, da lay découragé ba doo ko def. Ah, dafa sedd, bul jóg, waxtu fajar wi yaatu na, dallul, dangaa guddee tëdd, suba la dimanche, nangam nangam, nga lànk nga jóg. Ah, ginnaaw jóg nga, ah, waaye gaawal gaawal ko nga tax nga mën a tëddaat, nga lànk gaawaloo ko.
Nga def ko, mu ni kon jàngal ba nit ñii nelaw xam ne yow de yaa ngi julli fajar pour nga gis tal, nga lànk defuloo ko. Nga pare mu fëgg la ni la won la ni la nawal li nga def, yow doo moroomu gaa yi. Boo xëyee nag tàmbali wax, yéen dangeen di font rek, bii jóg naa fii ba julli ba nangam ba wérd ba tëddaat te kenn yëgu ko, yéen dangeen di font rek. Iblis kontaan. Am na benn mbokk boo xam ne xale bu góor la, waaye bu gaa yi nekk ci buntu jàkka ji di damier ak mariage, mu jóge këram dugg julli dem, di ko def, di ko def. Benn bis mu dugg bay génn, benn waay ci ñi doon bëlut ni gaa yi, ñun ñii li nekk wóorul de, diw mii day moonu gën a baax. Waa xoolal, saa yu nekkee fii, fii lay romb dem julli ak paa yi, lu nekk fii rek. Waa ji ndekete loolu seytaane dégloo na ko ko te loolu neex na ko. Waa ji daal di gestu ni ah, moonte koor laa ci boole de. Allahu akbar. Gis nga, ñoom xamuñu ni daa woor, xamuñu ko woon. Léegi nag seytaane kontaan na, ndax mënu ko teree julli ji, mënu ko tax mu yàq julli gi, julli gi baax na. Waaye bi mu génnee bay dem ci la fëgg mbagam ni ko diglul gaa yi, waaye gaa yi daal koy tagg, mun leen pourtant woor laa ciy boole, yàq na jëfam. Nee na kon wa rubbama ibadatun kasira, nee na bari ana jaamu Yàlla gu bari gu nit def, yàgg koo def lool, waaye xat afsadatat, xat afsadat a yàq na ko, li satul xaqira, nee na benn gindiku bu gàtt yàq ko. Xam nga waa ji lim defan bari na lool, waaye benn seconde la wax mu yàq lim def lépp. Kon laa yanbaxi, du jaadu, lil abdi, ci benn jaam, da'wa asama, nee na muy woote ak màgg-màgg, xura bihi, ci jaamu Yàlla gu muy jaamu, li rabbihi, ñeel boroomam, si ni'ma, Yàlla mi boroom xéwal yi. Xaqiqatul xiiba, nee na dëgg-dëgg nag lii di jëw mooy lan? Doona rey bin, ci lu amul benn sikk sàkka. Lan mooy jëw? Nee na mooy sikruka xaala saxsin, nga tudd melakaanu jenn jëmm rek, ba dal xëy bi, ginnaaw bu mu fi nekkul. Ah waaw, aw xaala ma, wala nga tudd ca loo xam ne bii pourtant waa ji noonu la mel, taallaxa aju na bi maa ci loo xam ne yëkkruhu, waaye nag bu ko déggee day mer de, aw sami'ahu, wala mu dégg ko. Fal ta'lama, fal ta'lama, na nga xam. Gis nga kon ndekete kon jëw mooy waa ji fi nekkul nga koy tudd, tuddagul jëw. Kañ lay tudd jëw? Ah, pourtant lii bu ko déggee mu naqari ko. Ah waaw, bu ko déggee mu naqari ko. Léegi nag saxaaba yi ni ko waaw, léegi nag bu fekkee li nga koy wax dëgg la, ah yow nee nga ah Ablaay day tux wala Ablaay day def nangam, te fekk loolu dëgg la, yéen a dëkk, xam nga ko, waaye bu ko déggee du ko neex. Ñu ne ko bu fekkee li nga wax dëgg la nag, mun leen loola dëgg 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 mooy jëw. Léegi nag la nga wax bu dul dëgg nag, nee na loola moom mooy duur, da nga koo sosal, da nga ko sosal. Ndekete kon nit ki bu fi nekkul amoo droit tudd ko ci lu dul loo xam ne bu ko fekkee du ca mer, muy lu baax, lu baax. Nee na woo mën a oo tere nañu wala boog ama ida zakartahu, waaye bu fekkee da nga ko tudd nag bi kullima, ci lépp loo xam ne lam yàkku xaalahu, moom melul noona, fa bu taanu, nee na loolu aw duur la sama wu kawe. Duur mooy lii da nga koo créer, da nga koo sos. Wa mën a oo tere nañu daalika def loo lii aydan ba tey fil adad, ci même bu teewee wax loo xam bu ko déggee day mer, nga duural ko, ñaar yi dañ ko tere ci bu teewee. Li annahu, ndax moom bu teewee moom waa ji, aksaru mooy ëpp ayban danger, muy sikk wa darar ak lor. Waaw, ndax nit ki am na loo xam boo ko waxee te nekku fi, bu ko déggee mer, waaye bu ko fekkoon ngeen xeex. Kon kay bu teewee boo ko waxee mooy ëpp lor. Mu ni ina la si naka ki nga xam ne nag xaala wax na bi xayri sa wahmin, Wa xarra oo mafhumuhu wa ma fahim asbuka fi a anna fi lqurani tasbihaha bi maytatil insaani. Ina la si ki nga xam ni xaala wax na bi xayri saa ci lu dul lii, wala boog bi xayri saa wax mi ci lu dul njort, waaye waxarraxoo war na ko maf oomuhoo njortam lam déggoon, wa ma fahim te déggul. Asbuka nee na na la doy daal lii mu lay bëgg a wax fii xaa ci moom, anna fil quraani, nee na nekk na ci alquran daal moom jëw, tasbiixuhaa, Yàlla di ko niroleeg bi mayitatil insaan, ci néewub doomu aadama faatu nga di ko lekk, mook jëw ñooyam. Nee na lu bone noonu war na laa yee ci ni kon jëw bon na. Waxaala wax na moom alayhi salaatu wasalaam, xayrul anbiyaa yi xiihi waccul waccul takarrarul mu baamu ko li nuxba ci nisaa. Maanaam benn xisa la ki nga xam ne moom mooy Fatima, am ñu ni Aïcha la. Dafa am benn jigéen bu fi jaar, kol gi mu yor nag mbicc yi gudd lool. Ah, soxna si ni waaye kii de mbicc kaalaam gi dafa gudd. Alayhi salaam ni ko xaaxtandikul, mu xaaxtandiku yàbbi, benn lumbu deret génn. Mu giñ ci Yàlla moom yonente bi alayhi salaam ni ko waat naa ni lii bu reesoon kenn du la mën a tax a mucc boo liggéey bu yomal xiyaamee. Xool lool rek, kii lim sol gudd na rek kese la wax. Dafa mel ni waxtu wi day bëgg a jot, xam naa dañuy tënk daal di wàcc suñu kàddu bu ñëwee daal ci tàmbaliwaat ci nu. Kon ndeke mbokk yi, nun noo ngi toggoo ay jaraayim yoo xam ni nun ñëpp kenn ku ci nekk war naa xam ni loolu lu bon la. Ndax lama imraatin atat xaalat, bi benn jigéen ñëwee, xaasi i tawila, mu ni ko sa mbicc mi gudd na, zaylu a faxaat, mu ni ko waccul, mu wacc, wala tiflil, mu tifli, fa saqatat, mu rot, mu duxatun, wenn lumbu laxmin wu yàpp. Fa xalafa, mu giñ moom sallallahu alayhi wa sallam, maa xaasa saraf ak li muy tedd tedd, bi annaha, ci naka moom daal, law hadamat, bu reesoon lii nga xam ne moom la yàbbi moom Fatima, laa budda, du mën a ñàkk mukk, min duxoolihaa, ci mu tàbbi naara sawara, saa mawt isaa mawtu, bu fekkee faatu daal yain gaar na ko. Allahu akbar. Ak ki koy jur li muy tedd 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 tedd, noonu na ko lii bu reesee li ngay sama doom du tere ëllëg nga am problème. Kon wala tufiiduha, du ko jariñ la dal jalil fa sunu boroom moom Fatima, nisbatu a li mu askanoo nekk doom sàmm foofa ila rasulillahi, ci yonent bi alayhi salaam. Kon wal xiibatul muslim, jëw ab julit daal, fii xawlil xabiir, ci waxi boroom xam-xam bii, aqbahu, moo gën a bon, min aklika, ci ngay lekk jiifatal xamir, meddu mbaam. Allahu akbar. Xoolal mbaam ni mu xaraame, mu medd teg ca nga lekk medd mi moo gën a wayaf nga jëw sa mbokkum julit. Mbokk ci Yàlla, kon mel na ni waxtu yu jot na. Di gërëm El Hadj Diop bu baax a baax ci nit ñi comme niñ ñu koy waxe ci liggéey bu rafet bi ci image yeeg. Xam naa bu ngeen gisee ni mu ci sonne sax day vraiment day teel a ñëw daal, sonn ci lool lool. Yal na Yàlla fayal na ko te dëgëral taxawaayam. Di gërëm mbokk yi ne ci taskir di tasaare ñoom it waxtaan wi muy daara Saxum Touba. Di gërëm mbokk yi, di ñaanal suñu Moustapha moom it liggéey bi nga xay mi moo ko jiite, saa borom yàggal ko nu mën ko àggale. Kon nu yem fii rek ba ëllëg jàmm incha allahu. Seen mbokk Mamadou Habib, wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
الحمد لله الكريم سلمنا على استغال بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما.